Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ci kippaango gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ni ko mbokk yi sàkkoo, def ab waxtaan boo xamante ne dafa jëm. Kon ñu ngi jégalu ci coupé bi, di wax ne rek ñëw ngir def benn waxtaan boo xamante ne mbokk yi ñoo ko sàkk woon, mu jëm ci li nga xamante ne mooy asbaabu duxulul janna, wala nga ni min asbaabi duxulul janna. Bokk na ci sabab yi nga xamante ni day tax nit ki Yàlla tabbal ko aljanna. Mbokk yi, xam ngeen aljanna, la shakka, werante amul ni mooy jubluwaay bi gën a kawe, ndax ku fa dugg Yàlla daf la gërëm, te ñun ñëpp li ñu bëgg mooy Yàlla gërëm ñu, te loolu moom la Yàlla defal saxaaba yi, Yàlla nañu ko Yàlla defal, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ba muy jeexal aaya bi, lu wax mu ni dalika liman xashiya rabba. Kon mën nga tënk ni àjjana la fay dugal nit ki mooy ragal Yàlla, te loolu moo tax ñu sàkk doomu aadama bi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Binduma jinne nit lu dul ñu jaamu. Jaamu googu mooy nekk ci li Yàlla bëgg, waaye bàyyi li mu tere. La ci gën a kawe nag mooy tawxid, waaye lay safaanu tawxid moom mooy shirk. Moo tax képp koo xamante ni ci manhaju ahli sunna wal jamaa dee na ci li nga xamante ni mooy bokkaale, kooku du dem aljana ba mukk. Loolu kàddu borom bi subhanahu wa taala: innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. Kon loolu foofu da nga fay déggee benn mbir bu am solo laataa ñoo départ ci waxtaan bi, mooy ki nga xamante ni mooy dugg àjjana mooy ki dee ci tawxid. Ki dee ci bokkaale moom, kooku du dugg àjjana mukk, bal ci bi muy dund jamono jooju ay jëfam yëpp day mab. Yàlla ñu ci Yàlla musal. La hawla wala quwwata illa billah. Moo tax Yàlla mu ne woon yonent bi: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin, balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Nee na yonent bi: la in ashrakta, boo bokkaale woon. Kon Yàlla bu fekkee yonent bi lay waxal, keneen ko moom taxul ñuy wax. Yàlla mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën ci li nga xamante mooy albashariya, bu dugul àjjana kenn du dugg àjjana. Yàlla mu ne ko boo bokkaale woon say jëf day màbb, du ci yem rek, waaye da ngay bokk ci ñi perte. Kon na nga jaamu Yàlla, wéetal ko. Kon waxtaan bi li ko tax a jóg, kon ki nga xamante ne mooy bokkaale kat, kooku bokku ci, lu dul nag mu tuub. Nit ki bu defee bokkaale, même bu fekkee ne bokkaale mag la, bu tuubee tuub ga dëggu, Yàlla ko nangul ko tuubam. Bal Yàlla du yem ci loolu, mais day jël la mu defoon lépp ci lu bon, soppi ko lu baax. La ilaha illallah. Kooku kenn rek moo ko mën, muy borom asamaan suuf, jalla jalaaluhu wa azuma sultaanu. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a wax mooy waxtaan bi li ko tax a jóg nekkul ki nga xamante ni mooy, maanaam li ko tax a jóg mooy waa tawxid. Waa tawxid, parce que kii dugg àjjana mooy ñi am tawxid. Ñi amul tawxid duñ dugg àjjana, bal Yàlla gërëmul la ñuy def. Wala yarda li ibadihi al kufr. Yàlla mu ni: faman zuhziha ani nnaari wa udxila al jannata faqad faaz wa ma al xayaatu dunya illa mataa al ghurur. Kon àdduna bu mu la war. Kon képp koo xam nit ki balaa nga am dëgg-dëgg teraanga, balaa nga am dëgg-dëgg ngañ, mooy nga ni bërëx dugg biir àjjana. Te àjjana kenn du fa dugg lu dul ko Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Waaye am na lu ko dàq, mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Yàlla nañu ko Yàlla defal gis borom bi. Wala dayna mazid. Kon li ñuy wax mooy bokk na ci sabab yi nga xamante ni nit ki mën na ko dugal àjjana. Jëf nag faaw mu am, nit ki faaw mu jëf, naam, parce que Yàlla daf ñoo togg li nga xamante mooy jëf. Muskallaf mooy kuñ togg jëf, faaw ngay jëf. Kon bokk na ci asbaab yi nga xamante ñooy gën a rëy, nit ki war ko réaliser, góorgóorlu ci, di ko bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba wéral lool ci boppam, mooy tawxid. Naam, al imaanu billah ak jëf. Al imaanu billah bu ñu ko waxee, moo jëf ñooy ànd, parce que xam ngeen imaan inda ahli sunna wal jamaa mooy loo xamante ne dañ koy lan, xol bi daf koy pas lay doon ci xol bi, ba pare cër yi di ko jëfee, làmmiñ bi di ko wax. Day dolli ku fekkee yaa ngi topp Yàlla, waaye day wàññi ku fekkee yaa ngi mooy Yàlla. Kon loolu képp ku ci nekk, xamal ni borom bi dig na la àjjana. Yàlla mu ne suratul Baqara: walladina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul jannati hum fiha xaalidun. Ñi gëm Yàlla te mooy am tawxid, ba pare di jëfe loolu, ñooy ñi nga xamante ni ëllëg ñoom ñooy waa àjjana, dafa la ñuy sax. Moo tax képp koo xamante ne duggul àjjana rek, yaay ki am ngañ, yow yaay ki nga xamante ne perto. Waaye képp koo xamante ni dugg na safara, yow yaay ki perte. Moo tax ci wal ASR Yàlla mu ne: wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat. Gis nga, kon jëf Day fekk mu basé wu ci xam-xam, waaye xam-xam nag boo ko jàngee pare amul njariñ bu fekkee doo ko jëfe. Al iman wal amalu saalih. Kon bokk na ci li ëpp solo nit ki war ko bàyyi xel, di ko jàng, di ko nemmiku, di ko dund, mooy li nga xamante ne mooy gëm Yàlla ak ragal ko, waaye tamit am li nga xamante ne mooy tawhid. Yàlla waxaat ni ba tey ci ay tegtale loolu: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashaabul janna la wax. Waaw, kon ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo nekk ci li nga xamante ni mooy njub. Nekk njub nag balaa nga ko mën def mooy da ngay reconnaître ni Yàlla mooy sa borom, rabbuna allah thumma istaqaamu. Waaw, kon ñi nga xamante ni ñoo wéetal Yàlla subhanahu wa ta'ala pare sax ci loolu, sax lu am solo, ñooñu ëllëg amul lu ñuy njàqare, amul lu ñuy ragal. Ba Yàlla wax ci benn aaya: inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Kon mbokk yi, lii rek doy na sëkk, mooy nit ki dem góorgóorlu jàng li nga xamante ne mooy ngëm Yàlla, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di ko dund, di ko jàngale, woote jëmale ci muñ lor Yàlla ciy fekk. Boo ko defee, boo deewee Yàlla tabal la li nga xamante ne mooy àjjana, parce que Yàlla moo digle te wa'dullah la yuxlifu llah al-mi'ad. Yàlla li mu digle du faussé, du jaas, kon diggam dëgg la. Kon nañu góorgóorlu ci aaya bi, am na solo, am na taxaw seetlu ci nekk. Bi njëkk mooy, wala ñu ba ñu tënk rek, am na taxaw seetlu bu am solo, mooy inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu. Mooy borom xam ne nañ ñi wax ni rabbuna allah bari nañ de, Yàlla mooy suñu borom, aka ñoo bari ñu ko woote, waaye nag thumma istaqaamu, ndax sax nañ ci loolu, foofu la mbir mi nekk. Moo tax yonent bi Yàlla ni koon fastaqim kama umirta, na nga sax comme niñ la ko digalee. Kon sax lu mënta ñàkk la mbokk yi. Inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu, ñooñu ñi nga xam dañoo nekk ci njub, am ngëm Yàlla, di def lu baax, sax ci loolu, bu dee ñëwee Yàlla allah taxaafu wala tahzanu, bu leen am loo leen di ragal ca fa ngeen jëm, waaye bu leen am njàqare seen njaboot, Yàlla moo leen ciy tegal loxo, moo leen koy sàmmal. Malaaka yi di wàcc ci jamono sukuraat di leen bëggal, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Looloo tax waa ji nga xamante ne ñëwoon na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko qul li fi l islam qawlan la asalu an ahadan ba'dak, wax ma ci lislaam loo xamante ne duma ko laaj keneen sa ginnaaw. Yonent bi lan la ko dénk? Ni ko qul amantu billahi thumma istaqim. Allahu akbar. Imam Muslim génnee na ko, ni ko neel gëm naa Yàlla te nga sax ci loolu. Kon lii day tettale ni wax dëgg Yàlla gëm Yàlla mooy sabab bi gën a màgg ngir nit ki tàbbi àjjana, fekkee jaam bi dëggu na ci moom ba pare tamit mu daal di sax ci loolu. Ñaareel bi nga xamante ni bokk na ci li tax nit ki Yàlla tàbbal ko àjjana mooy li ñuy tuddee taqwallah azza wa jalla wa muraqabatullah, mooy nga ragal Yàlla ba pare di bàyyi xel Yàlla. Te loolu mooy ñoom mbaxtal bi gën a kawe ci degré li nga xamante ni mooy diine. Diine dafa am al islam, am al iman, am al ihsan. Ihsan mooy muraqabatullah, mooy nga bàyyi xel Yàlla. Yonent bi moo ko tekki mu ni an taabudallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Kon nit ki ragal Yàlla ba pare di bàyyi xel Yàlla, lépp lu muy def mu ciy sóoraale Yàlla subhanahu wa taala. Loolu boo koy def da ngay noppalu. Waaw, rafetal sa diggante li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci sabab bi gën a kawe tamit borom bi tàbbale fi nga xamante ne mooy àjjana. Waaw, ala inna awliya allah la Yàlla wax, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi gëm Yàlla ba pare ragal ko. Yàlla mu ne lahumul bushra ci sourate Yunus fi lxayaati dunya fi l axira laa tabdila li kalimatillah dalika huwa alfawzu alazim. Kon nekkat yow doomu aadama fii ci àdduna nga nekk fi ak loo mënti am ay milliards boo ko amoon, jiital àdduna bépp, fekk duggoo àjjana amagoo li nga xamante ne mooy teranga. Teranga dëgg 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 mooy teranga Yàlla tàbbal àjjana, parce que Yàlla balaa mu la tàbbal àjjana daf lay gërëm. Kon Yàlla mu ni ñi nga xamante ni ñoo ragal Yàlla subhanahu wa taala ba pare di ko bàyyi xel, ñooñu de wax dëgg dinañ am mbégte fii ci àdduna, Yàlla defal leen tawfiq ñu nekk ci lu baax, waaye ëllëg alaxira Yàlla tàbbal leen fi nga xamante ni moom mooy àjjana. Inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Suut Tabaarak, suutu Mulk. Ñi ragal seen boroom, wax dëgg Yàlla ëllëg boroom dina defal njëggal ak yool woo xamante ni mu rëy la. Yonent bi waxoon na ni akthar maa yudxilu nnaas aljanna attaqwa wa husnul xuluq. Li ëpp ci liy tàbbal nit ñi aljanna mooy li nga xamante ni ragal Yàlla ak rafet jikko. Waaye li ëpp ci liy dugal nit ñi li nga xamante ne mooy safara mooy gémmiñ ak pëy. Moo tax yonent bi waxoon ni kan moo may sàmmal ñaari ma garantir ko àjjana, mooy làmmiñ ak li nga xamante mooy pëyu doomu aadama ba ci def ba ci njaaloo wala mu ciy def naka sudul noonu. Bokk tamit ba tey ci asbaab yi nga xamante ni mën na tàbbal nit ki àjjana mooy topp Yàlla ko yonentam. Naam, ayat yu bari bari ci alxuraan, topp Yàlla ko yonentam, tënku wommatul leen. Waaw, fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman. Moom da ngay jébbalul Yàlla ko yonentam. Moo tax jébbalu Yàlla dong lañ koy defal, ak yonent bi nga xamante ni kenn du jébbalu ci moom, waaye da nga koy topp ndax Yàlla moom moo ko jox message, waxloo ko. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Parce que jébbalu mooy la mooy nga wommatul nit, bu ne fii ngay jaar fa ngay jaar, bu nee bul jaar fi bul jaar fi. Loolu kenn dong moo am particularité, muy Yàlla ak yonent mi nga xamante ni yebal na ko ci ñun, dañ ko war a topp. Parce que Yàlla ma ne man yuti rasula man yuti rasul faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi topp na Yàlla. Wa man yuti llaha wa rasulahu yudxilhu jannat, daf koy toftale saa su nekk, atiu allah wa atiu rasul wa ulil amr. Aaya ba boo xoolee borom xam bi ñu ko settantalee gis ni Yàlla dafa baamtuwaat topp bi, atiu llaha wa atiu rasul. Kon Yàlla ko yonent bi la ñuy topp, topp goo xamante ne deesu ci xalaat. Waaye nag bu fekkee nag mbindeef la, dafa ni foofu waxul wa atiu ulil amr, dafa ne wa ulil amri minkum, na ngeen topp nag ñi nga xamante ne ñooy njiidi, le fait que ñoom seen ñi ngi digle loo xam dafa dëppoog li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ak yonentam. Kon topp Yàlla ko yonentam sabab yi gën a mag ci la bokk ngir nit ki Yàlla tabal ko ajjana. Yàlla mu ni suratul Fath: wa man yuti llaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru wa man yatawalla yu'adhibhu adaban aliman. Kon ku topp Yàlla ko yonentam, Yàlla tabal la fi nga xamante mooy ajjana yoo xam ay dex dañuy daw ci suufam. Waaye képp ku dummóoyu nag, kooku nag nga jël ses responsabilités, Yàlla dina la ñamal ak mbugal goo xamante ne ku metti la. Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Naam, sama xeet ñéppay dugg àjjana moom des ku bañ. Moo tax képp koo xam dugg àjjana yaay ki bañ. Ñu laaj waa ki bañ moom naka lay demee? Mu ni man ataani daxala aljanna, képp ku ma topp dugg àjjana. Wa man asaani faqad aba. Gis nga de, waxul day dugg safar de, wa man asaani faqad aba. Ak amoon teggin, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ki ma mooy nag mooy ki bañ. Kon nekkete xeetu yonent bi ñéppay dugg àjjana mu des ki bañ. Kan mooy ki bañ? Mu ni képp ku ma topp dugg àjjana, waaye képp koo xamante ni mooy nga ma, kooku yow yaay ki nga xamante ni yow yaay ki bañ. Ba tey bokk na ci asbaab yi nga xamante ni day tax nit ki Yàlla tabal ko àjjana mooy al jihad fi sabilillah. Foofu nag lu jar a leeral la, mooy su fekkee dem na ba jihaad taxaw. Mais tey ñu bari niñ koy defee, génn yor seen i ngànnaay di songu ay nit naan dañuy jihaad, loolu tappaleeg caaxaan la. Waaye jihaad bu fekkee ne dem na ba am, parce que jihaad ñaari façon jihaad moo am, li ñu tuddee jihaatu dafa ak jihaatu talab. Jihaatu talab mooy bu ñu organisé, mu am njiit, am stratégie ñuy teg comme yonent bi sallam daan def. Waaye jihaatu dafa moom foofu nag dafa am ay conditions. Naam, jihaatu al jihaatu li nga xamante ne mooy al jihaatu talab. Amma jihaatu dafa bi moom déedéet, moom mooy nit ñi songu nañ leen, kenn ku ne da ngay génn rek selon say moyens nga daa défendre sa bopp. Moo tax loolu boo xam ne leeral ni foofu jarul ay ñu xaar ay conditions wala ñu xaar ndigalu njiit. Mais jihaatu talab ankay dañ koy organiser, moom ay charte. Naam, kon lu jara bàyyi xel. Yàlla mu ne inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi haqqan fi tawrat wal injil wal quran. Da ngay gis ni bunt bi jihaad tey yu bëri dañ ko xaw a sàggane wala duñ ci wax, parce que jàpp kon jihaad instant bi amul lu koy waral mu taxaw rek seen yoon nekk ci. Mais ankay dañoo war a leeral atte yi ci aju, rawatina sax ñi nga xamante ne dañ ci am beneen compréhension boo xamante ni dëppoowut ak l'islam, génn di dal ci ay nit, def ay bombe, place ay bombe, di maam def yoo xam ne garaaw la, ay attentat, ba pare di ko tuddee ci turu jihaad. Loolu laa su ko ñooñu ay xawaarij lañ gën a jege, parce que xawaar yi ñoom dañuy yéefarloo nit ki ci bàkkaar mag bu mu def, te loolu c'est très danger. Tey ñu bari ci nit ñi di askanoo ci sunna, ñu bari ci am nañu ay idéologie yoo xam idéologie xawaarij la, te loolu nag catastrophe la. Moo tax alquran ak sunna bi fahmi salafil umma mooy l'islam pur, boobu la ñu war a dund. Nga xamante ne lépp loo ciy def day fexe ba nga identifier ko ci doxalinu as-salaf salih. Mais nekkul da ngay jël ñëw jël say texte rek condamné ku la neex, kii def na lii par exemple kon yéefar la, 1 plus 1 égale 2. Déedéet, mbir mi du noonu. Kon li ñu bëgg wax mooy jihaad lu am solo. Bu fekkee nag asbaab yi nga xamante moo war a tax mu taxaw, taxaw na. Bal sax dafa bokk ci li nga xamante ne mooy bakkaar yi gën a mag, mooy at-tawalli yawmu zahf, bisu jihaad ngay daw. Kon loolu day wane jihaad wax dëgg Yàlla dara gënu koo nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax bul fàtte ne diine ji ci ghazwatu Badr keroog ci la saxaaba yi taxawee wane jom, Yàlla dimbali leen subhanahu wa taala, ñu daal di yëkkati ndamu li nga xamante mooy lislaam. Moo tax déglu la ci Yàlla toftale, allahu akbar, ni wa ma yudrik laalla allah talaa ala ahli badr fa qaala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Moom keroog képp ku teewoon ghazwatu Badr, Yàlla mu ne bis ni keroog defal lu la neex. Moo tax qissatu Xaatib ibn Abi Baltaa ak Omar ibn Xattaab xam nañ ko. Bi Omar ni yonent bi bàyyi ma ma dagg bopp naafiq bi, parce que Xaatib comme ngeen ko xamee bëgguñu woon dugg ci histoire yi, mais Omar ibn Xattaab keroog bi nga xam ne def na la mu war a def moom Xaatib, yonent bi salaam wax yi wàccal ko, waaye ni ko Xaatib de dafa mel ni dafa leen di yoole ci li nga xam mooy yéefaru Quraysh yi. Fekk loolu defu ko woon ngir bañ l'islam, Mais dafa amoon ci ay mbokk. Omar ibn Xattaab mi yëgee loolu ni ko daani adribu unqa hada al munafiq, yonent bi jox ma ndigal rek ma dog bopp naafiq bi. Yonent bi ni ko déedéet, kii bul fàtte ni Xaatib ci waa Badr la bokk, te Yàlla mu ne laala Allah tala ala ahli Badr fa qaala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ñi teewoon xasu Badr, Yàlla mu ne def leen bis ni ko day def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Parce que jamono jooju bokkut ak jamono yi nga toog sa dëkk régler say technologie di bombarder. Déedéet, da ngay wàcc jaamaarloo. Kon saxaaba yi kenn du ñoom, moo tax Yàlla gërëm leen. Kon li ñu bëgg foofu mooy jihaad dafa am solo lool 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 ci lislaam. Bokk tamit ci asbaab yi nga xamante ne day tax nit ki Yàlla taabal ko àjjana, ñëpp ko xam muy tuub, te ñun ñëpp ko soxla. Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg dañu war di tuub. Yonent bi alayhi salaam bis bu nekk daan na jéggalu Yàlla lu ëpp 70 yoon, beneen riwaaya 100. Waaw, moo tax Yàlla aaya yu bari muy wax ku def naan ku def naan illa man taaba, ci ayat Ibadu Rahman xool li mu wax foofu, illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat. Loolu moo gën a yéeme, ngëneelu Yàlla ak mbaaxam, subhanallah. Waaw, aljawaad alkarim, koo xamante ne day joxe te kenn du ko laaj, subhanahu wa taala, te li mu yor du jeex, xazainu samawat wal ard mi ci loxoom. Kon kooku mooy jalla jalaaluhu wa azama sultaanu. Yàlla mu ne fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wattaba'u shahawaat fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taaba. Gis nga exception, buur bu baax la, dafa bëgg kuy tuub. Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Yàlla dafa bëgg ñu tuub. Kon tuub sabab la pour nit ki tabbal Yàlla tabbal ko àjjana. Moo tax Yàlla mu ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'an jannati adnin allati wa'ada arrahman. Waaw, jannati adnin allati wa'ada arrahmanu ibadahu bil ghayb innahu kana wa'duhu ma'tiya. Yonent bi mu ne attaa'ibu min adh-dhanb kaman la dhanba lah. Imam Albani wéral na xadis boobu. Kii tuub ci bàkkaar dafa mel ni ku mësta am bàkkaar. Kon ñun ñëpp dañoo soxla li nga xamante ni mooy tuub, di def astaghfirullah. Bal dafa am li nga xamante ni mooy ay avantage, ay privilèges yu nekk yu am solo. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhar ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Jéggalu Yàlla sabab la ngir Yàlla yokk sa wërsëg, ngir Yàlla defal la li nga xamante mooy tawfiq fi dunya wal axira, wàcceel ñu taw, am lépp lu Yàlla teewoon Yàlla defal la ko, may la doom, may la wërsëg. Kon jéggalu Yàlla dara melul ni moom. Léegi nag foofu borom xam wax nañ benn mbir, lan moo gën jéggalu Yàlla wala def ay wala di def subhanallah? Ibnu Taymiya tontu na ni li gën mooy nit ki moo gën a xam boppam, bali insaanu ala nafsi basir. Nit ki fekkee ni fóot, maam yëre ñu fóot ba mu set, ndax parfum moo ci gën a yell wala nga ci sotti li nga xamante ne mooy saabu? Déedéet, parfum moo ci gën a yell. Mooy nit ki fekkee ne yow xam nga ne wax dëgg Yàlla yaa ngi góorgóorlu sa kéem kattan di jooxe jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, na ngay bari li nga xam mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah wala subhanallah bihamdi subhanallah azim. Bu fekkee ne leeral yow da ngaa nuur ci ay bàkkaar, lii bu ko sàggane de, waaye nag del gën a bari istighfar. Kon yëre yu tilim, Ibnu Taymiya ne ndox mu tàng ak saabu moo ci gën a jekk, te effectivement wax na dëgg wallah. Yëre yu tilim ndox mu tàng ak saabu moo ci gën a jekk ngir mu set, bu setee nga doog cee rek parfum. Kon nañu jéggalu borom bi subhanahu wa taala, borom bi dafa bëgg ñu jéggalu. Kon aj gu ñu nangu tamit sabab la ngir Yàlla tabbal nit ki àjjana. Yonent mu ni man xajja falam yarfuth walam yafsuq raja ka yawma waladat Ummu. Képp koo xamante ni aj na te deful yëfu kàccoor, deful yëfu mboosóor, day dellu comme ni ko yaayam jurewaatee. Ni ki noonu tamit siiwal li nga xamante mooy nuyoo ak leele ñam ak jokk mbokk ak julli guddi, comme ni mu ñëwee ci waxu yonent bi alayhi salaam ci xadis Abdullah ibn Salaam ni afsu salaam yaa ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, afsu salaam, na ngeen siiwal nuyoo. Xaqul Muslim ala Muslim sitt, nuyoo dafa bokk ci li nga xamante mooy teggi l'islam. Assalaamu aleykum sunna la, fay gi farata la. Wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudda. Kon nañu siiwal nuyoo. Wa at'imu taam, nañuy leele ñam. Wa sallu bi leyli wa naasu niyam, nañuy julli guddi. Wante waxoon naa nit ki na góorgóorlu ba mu entré wu ci weeru koor bi, ba bu weeru koor bi jàllee mu fexe ba am ñaari rakkaa ci guddi. Tadxulul jannat bi salaam, loolu ngeen ko defee di ngeen dugg àjjana ci jàmm. Ni ki noonu tamit dëggu ci sa wax, nekk ko xam da ngay matal kóllëre, di joxe li nga xamante mooy al amaana, sàmm sa pëy, damm sa bët, say gët ba doo xool la xaram, yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne day dugal nit ki àjjana. Xadis Ubaada ibn Saamit, yonente bi ne idmanu li sittan min anfusikum, garanti leen ma mbir yi juróom-benn yi, ma garanti leen àjjana. Dëggu leen seen wax, al-Imaam Albani wéral na ko xadis bi, dëggu leen seen wax, waaye matal leen kóllëre, waaye na ngeen sàmm seeni pëy, damm seeni gët, fekk seeni loxo, téye seen bopp ba doo leen def naka sudul noonu. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni day tax nit ki tab àjjana. D'une manière générale mooy mbaax ci boppam, mooy l'islam digle, loolu mooy tax nit ki dugg àjjana.
Ak yeneen mbir yoo xamante ni yu baree bari bari li mel ni par exemple kafaalatul aytaam, taxaw ci ay njirim di dox seeni mbir. Yonent bi ne ana wa kaafilu yatim fil janna hakada. Waaw, mu daal di ma nee na man ak ki nga xam mooy taxaw ci mbirum njirim, ñun ñaar ñooy nekk àjjana. Mu daal di tàllal ñaari baaraam yi, ñii la ñuy nekkee, mooy baaraamu déy bi, non baaraamu sànnikaay bi ak bi ak bu digg bi, def ni ñaari baaraam yi. Exemple daan jox yonent bi alayhi salaam. Kon kii taxaw ci mbiru njirim tamit, kooku la chaque ni ay tuyaabam Yàlla rek ko xam. Ni ki tamit ziyaare ko feebar wala yu mel noonu, wala sa mbokk ci te Yàlla tax, góor ziyaare góor, jigéen ziyaare jigéen. Waaw, waxuñu ay góoru jigéen di ziyaarante comme tey ni mu amee, xamante ne loolu lépp dafa wuuteeg li nga xamante mooy alquran ak sunna. Waaye góor dem seeti góor, jigéen dem seeti jigéen. Waaw, man aada maridan aw zaara axan lahu fillah naadaahu munaadin. Képp koo xamante ni da nga seeti ku feebar wala nga daal di ziyaare sa mbokk te Yàlla dong tax, sa mbokk ci Yàlla. Am na wootekat buy woote, waaw, di la wax ni dalal na sa dox dal, wa tabawwa'ta min al jannati manzilan. Kon loolu day wane ne ki nga xamante ne tamit mooy seeti ko feebar wala muy ziyaare mbokk jullitam te Yàlla dong tax, kooku borom bi subhanahu wa taala sabab la ngir mu tàbbal ko àjjana. Ni ki noonu tamit li nga xamante mooy nit ki booy jënd ak booy jaay nga nekk koo xamante ni ku dëggu nga, ku jub nga ci li nga xam moom ngay def. Loolu lépp tamit ay sabab la yoo xamante ni day tax nit ki Yàlla subhanahu wa taala tabbal ko àjjana. Ni ki noonu tamit taxaw ci soxla koo xamante ni aji jafe-jafe dafa am ay jafe-jafe, nga taxaw ci ay soxlaam. Man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allah an kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Képp ku teggil mbokk sa mbokk ci ay njàqare, ëllëg yawm al-qiyama Yàlla teggil ay njàqare. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bari na, yoo xam day ñëw ci ahadis yi, maanaam li exemple li ñu joxe rek, mais ahadis yi bari na lool ci li nga xamante ni mooy lan, mooy tax nit ki tàbbi li nga xam ne àjjana. Jëlal exemple fa la ñu mujjee, mooy li nga xamante ne mooy teew néew buñ fekkee ñu ngi koy suul. Kon mi Sahih Imam Muslim, hadith Abi Hurayra, Yonent bi salaam bi mu xëyee laaj ni Abu Hurayra: man asbaha minkum al-yawma saa'iman, kan moo xëy ci yéen tey woor? Abubakar ni ko ana man. Mu ni fa man tabi'a minkum janaza, loolu mooy shahid bi, kan moo topp ci yéen tey néew? Mu ni ko man Abubakar. Kan moo leele miskin? Mu ni ko man. Man aada minkum al-yawma maridan, kan moo seeti ko feebar? Abubakar ni ko man. Yonent bi alayhi salaam ni ko majtama'na fi imri'in, lii nii maam ñeenti yi du daje ci nit lu dul kooku dugg na àjjana. Al-imam Muslim génne ko majtama'a fi imri'in illa daxala al-janna, mooy koo xamante ni day woor woor sunna, di topp néew bu ñu koy suuli, waaye tamit di leele ñam, di jox miskin yi, ba pare di seeti ku feebar. Kon Abubakar Siddiq kenn du moom, moo tax moo gën ci xeet bi ginnaaw Yonent bi radiyallahu anhu wa arda. Kon insha taala foofu la ñuy yem ba jotaay bii di ba beneen jotaay insha Allah taala, Yàlla yombal ñu ñëwaat ci yeneen thèmes yoo xam ne am solo. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tey bokk na ci asbaab yi nga xamante ne day tax nit ki Yàlla tabal ko àjjana, mooy sàkku xam-xam te Yàlla dong tax. Waaw, sàkku xam-xam te Yàlla dong tax. Yàlla mu ne lakin arrasixuna fi lilmi minhum walmuminuuna yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik walmuqimina alsalaa walmu'tuuna zaka walmuminuuna billahi wal yawmil axir ulaika sanutihim ajran azima. Ajran azima mooy àjjana. Lakin arrasixuuna fi lilm, ñi nga xam dañoo xóot ci xam-xam. Xam-xam mënoo cee xóot dul da ngaa jàng alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Naam, yéen di waxoon ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, boobu moo gën a leer, sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Moo tax loolu mooy buntu bi, maam li ñu fi wax nii yépp lii mooy buntu bi, mooy sàkku xam-xam. Talabul ilmi farida ala kulli Muslim. Yonent bi ne képp ku sóobu ci yoonu xam-xam, Yàlla yombal na la aljanna. Moo tax ku Yàlla tamit namm ci yiw daf lay déggloo diine, man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Kon tamit loolu moom dañ ci bay suñu waar ba keroog ñu génn àdduna. Imam Ahmad ndeysaan foo ko fekk, imam min aimat ahli sunna, foo ko fekk danaan yor big ak xalima di bind ak daa. Ñu ne ko waa imam, qad balagta ma balagta mablagan min hada al ilm, ak yow fi nga yegg ci xam-xam, mu ni min al mihbarati ila al maqbara. Xam-xam moom boo bëggee dégg dëgg, parce que xam-xam jaamu Yàlla la. Moo tax mu ne woon al ilmu la ya'dilu shay'an liman sahhat niyatu, xam-xam dara yemut ak moom si koo xamante ni sa yéene sell na. Naam, moo tax doon wax ne min al mihbar ila al maqbara, xam-xam daal moom ca ba ngay dal ba keroog ngay dugg biir suuf, parce que loo jàng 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 xamoo dara. Loolu boo comprendre da ngay noppalu. Maam nit ki xamoo dara. Yàlla mu ne ma utitu min al ilmi illa qalilan, Yàlla lim ñu baaxee ci xam-xam lu tuuti la, tuuti. Bu doon géej àdduna yi mooy xam-xam am, Yàlla lim ñu baaxee dafa mel ni nga jël ab puso samp ko ci géej, yaa ngi dégg, yëkkatiwaat. Loolu toq ko comme ni koy borom subhanahu wa ta'aala leerle ci xadis qudsi, xadis Abi Dhar. Waaw, Ya ibna Adam, ba mu jeex. Kon li ñu bëgg a wax mooy li nga xamante ne mooy Yàlla la mu yor du jeex. Kon ñun doomu aadama lu mu am xam-xam, moo xam xam-xam àdduna, xam-xamu diine, xanaa xam ne xamul tus, wàccee boppam, ndax ci loolu ci la ko Yàlla di yëkkati. Yonent bi mëpp xam-xam ñëpp am na sax yoo xam xamu ko woon. Wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Kon bokk na ci li nga xamante ni day tax nit ki Yàlla tabal ko àjjana mooy wax dëgg Yàlla sàkku xam-xam, ndax dara yemut ak moom, gindi ngir dindi doomu aadama yi. Bokk na ci loolu tamit mooy def loo xamante ni lu baax, lu baax d'une manière générale, di def ay mbir yu baax, ay actes yu baax, di nekk ci aajo nit ñi, dimbali nit ñi, di solidarité ak ñoom, di leen jàngal xam-xam, di leen tette, di leen orienté. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni Yàlla àdduna ci ni yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayr la wax, xayr ngeen def lu baax. Lu baax nag mooy li Yàlla reconnaître lu baax, la'allakum tuflihun, ba leen ko defee di ngeen texe. Kon yooyu tamit bokk na ci asbaab yi nga xamante ni day tax nit ki dugg àjjana, ak yéen yoo xamante ni boroo xam tudd nañ ko, yoo xamante ni da ngay fekk ci ay xaadis ñu ci toftal li nga xamante mooy àjjana, ku def lii àjjana dugg àjjana. Naam, par exemple teel dem jàkka, naam, comme ni ñu Sahih Bukhari xadis Abi Hurayra, man gada ila al masjid aw raaxa aadda Allahu lahu fi l jannati nuzulan kullama gada aw raaxa, yu mel noonu. Kon tamit teel dem jàkka ak dem jàkka di dox, yooyu tamit wax dëgg Yàlla day tax nit ki tàbbi àjjana. Ak dundal jàkka, dundal jàkka, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baytan fil janna wala lu mel noonu. Kon képp ko xam tabaxal na Yàlla ab jàkka te Yàlla dong tax mu koy def, maanaam la tax mu koy def mooy gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla dina ko tabaxal kër bil àjjana. Kon ahadis mel noonu bari na lool, mais li nga xamante ne moo mën a ndar képp lépp, parce que mbir yi dugal àjjana boo ko doon lim doo fi jógee. Moo tax ñu wax la min asbaabi duxul janna, waxuñu la asbaab, bokk na ci li tàbbal nit ki àjjana ay mbir yoo xam dañ koy tudd mu nekk ak fàttali. Kon bokk na ci loolu tamit mooy dundal li nga xamante ne mooy néegu Yàlla, dundal ko ci tabax, waaye dundal ko tamit ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Léegi noonu tamit bokk na ci loolu tamit par exemple adkaar yi ngay def boo jullee ba pare, comme ni ci xadis Abi Umama, man qara ayatul kursi fi duburi kulli salat lam yadxul lam yaxil bayna wa bayna duxul janna illa al mawt. Naam, képp koo xam jàng na ayatul kursi ci ginnaaw bépp julli farata, bu sëlmalee salaamaaleykum jàng ayatul kursi, kooku dara doxul diggante dugg àjjana lu dul dee. Ak yenn xadis yoo xamante ne yu bëree bare bare. Alxajjul mabruur par exemple, képp koo xamante ne aj na aj goo xam defoo ci yëfu kàccoor, defoo ci naka sudul noonu, da ngay dellu comme ni la sa yaay juree woon. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam day tax Yàlla subhanahu wa taala tabbale fi nga xamante ni mooy aljanna.